As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Am nañ mbégte bu baax a baax ba tey noo ngi ci ëtti njabootu Soxna Faty Dia Mbacke ci bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttaliku ak di ko ci ñaanal. Mbokk yi, jëmm ji ñu jàkkaarloo mooy Serigne Habibou Mbacke moom Serigne Modou Cheikh moom Serigne Bara Khourédia. Bi nu ñëwee noonu ngeen ko gisee, fekk nañ fi mbokki taalibe yi ñuy amal seen ziar, waaye ñu fekk feet mbokki boppam ñuy amal seen ziar ak seen jokk bokk, waaye di bis boo xam ne bisu fàttaliku la, waaye bisub ñaan la, waaye bisub jokk bokk la ni ma ko waxoon. Bi nu ñëwee jël na kàddoom jox ko kenn ci jëwriñu kër gi, ngànk lu bare bare ci liggéey bi, waaye mu yorit kàddoom muy Serigne Modou Ndiaye, ñu gën koo xam ci oustaz Serigne Modou Ndiaye, mu dëkk fële ca Saam. Moo fas yéene yëkkati kàddu ci turu sëriñ bi, waaye fàttaliwaat nu bis bu tedd bu am solo bi nga xam ne ci la ñuy ñaanal Soxna Faty Dia Mbacke taawub Cheikhul Khadim. Serigne Modou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu tuddi leen siyaare, jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sunu sëriñ bu tedd bi, sëriñ Abibu Mbàkke, ni ko sëriñ Kosom yi waxee léegi. Sëriñ Abibu Mbàkke doomi sëñ Modou Seex, doomi sëñ Baara Xuréja, doomi maam Borom Saam. Kon moom ngeen ci ëtt kër Soxna Faty Dia Mbàkke ngeen ñëw màggal ak Soxna Faty Dia Mbàkke, waaye mu mel ni daa am ay néeg lu mat ñeenti néeg. Benn bii nag di benn néeg ci néeg yi Soxna Faty Dia yi, muy kër sëñ Modou Seex moom sëñ Baara Xuréja, niñ ko waxee léegi. Ngeen ñëw nag ci bés boo xam ne bu ko mate la, bésub Soxna Faty Dia Mbàkke. Teew fi doy na ak jagle àdduna ak alaxira, ndax du waxewuñu sunu bakkan sax, waaye moom ay waxam la, moom Soxna Faty Dia Mbàkke. Defe naa démb sax su fekkoon ne mënoon ngeen fee teew démb, da ngeen fi fekk jëmm joo xam ne ku dundoon ak Soxna Faty la. Ñu ko doon wax sëñ Mbay Saw, mi ngi woon fii démb léegi. Kon Soxna Faty Dia Mbàkke mooy taawub Xaadimal Mustafa, doonu nit koo xam ne ni ko ñëpp xamee rek, Sëriñ Tuuba ay waa këram ku ci masa jàng ba noppi daf naan la demal ca Soxna Faty mu jàngal la ak taalibi. Kon ak taalibi moom nekkutoon lu ñuy laam-laamee, ndax koo xam ne doomi Cheikhul Khadim muy Cheikh Mouhamadul Moustapha, wax nañ ne saa yu masaana ñëw fii ba jóge fii, bu demee day tibb fi oto bi jaar ne doomi Cheikhul Khadim, loo xam ne moo taawu doomi Cheikhul Khadim, lu ca waay fas mën nga ko caa amee. Da daan tibb ruuti oto bi denc fi béréb, lu ko waay sant ci lum koy ñaan loo ca suuf soose lay jël jox la, nga xam ne loo ca fas rek da nga ko ca am. Kon soxna si ku amoon ak taalibe la. Wax nañ ne bu masaan di siyaare ji ku tedd gi tam fee poste courant bee nekk di tolloo kër Sëñ, defe naa kër Sëñ Moussa Nawel, bu masaana dem, wax nañ ne foofu la da fa la daan yem. Lu muy wax danaan fii doy naa yem ci ku tedd gi. Wuuteeg nun ñi nga xam ne nun daanaka nuñ gën a mën a jegee sëriñ bi, nuñ gën a mën a duggee ca biir pavillon ba sax. Tey am na ci ñoo xam ne ku leen ko ub, suñ ko mënoon a am ñu ubbi leen ko ñu dugg. Kon kii moo xamoon Sëriñ Touba fa mu tege, waaye njobootam gi tam xam ko. Njobootu Sëriñ Touba gépp tudde nañ ko ay doom, rawatina Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne wax nañ ne juróom-ñaari doom tudde na ko, juróom-ñaari doom tudde na ko Soxna Faty Dia Mbàkke, ci ngir xam lu gum xam Soxna Faty ak tolluwaayam. Ku mel ni wunu nag, wax nañ ne kër gii rek su waay masaana ñëw day gas rek fenn ci biir kër gi, tibb ca suuf sa, lépp loo ko ñaan loo rek mu jox la ko, ne la soo demee te na nga ko bëggee, boo demee noonu nga koy amee. Kon ku amoon ak jagle la.
Ci Cheikhul Khadim amoon nag jagle ci diggam ak boroomam, ndax ku nangu woon a jaamu Yàlla la, ku jàngoon ba xam lam war a xam la. Bind am na ñu wax ne bind nañ kaamil, bind na kaamil yot ko Cheikhul Khadim ca Gànnaar. Ndax wér na wala wérut, waaye ndax histoire moom da ngay nettali rek, ndax noonu la demee wala déet, waaye wax nañ ne bind na kaamil yot ko Cheikhul Khadim ca Gànnaar. Kon ku jaxasoo woon ak njaboot ak Serigne Touba gi la woon, ku bëggoon ak njabootam la, ku bëggoon ñooñ taalibe Serigne Touba yi la, ku nangu woon a liggéeyal Serigne Touba. Jumaa ji xam na kan mooy Soxna Faty Dia, ndax ab liggéeyam dem na ci ba tàyyi. Teen bee ñuy roote di ca barkeeloo ca Poroxaan, dañoo wax ne demoon na ba sakk Soxna Faty Dia moom mooy ki ko sekkar ci. Kon ab liggéeyam ci yoon wi lu yaatoo yaatoo, lu baree baree bari la. Waaye nag fii ngeen ñëw nii muy ëttub kenn ci ak njobootam, muy Sëñ Modou Seex, doonoon koo xamante ne bii moom it xam-xam, bëgg xam-xam lool, yar ca ak njobootam ba lépp amul benn doomam joo xam ne moo ko jur te lam tam wala lam war a xam xamu ko ba noppi. Nangoo jaamu Yàlla lool itam nag, képp ku mas a mën a jëflanteeg Sëñ Modou Seex, da ngay teg sa tànk ci siraatal mustaqim. Soo ca noppee jaar sëriñ bi mën ngaa doon koo xam ne mosulaa xam, ndax moom ci aw yoon rek la tegoon tànkam. Kon kooku mooy Sëñ Modou Seex. Ñii di ak njobootam, Sëñ Abibu Mbàkke mii nekk ci bopp bi, nii mu mel rek ni la njaboot gi ñëpp mel. Bëgg lu baax lool, bañ ab safaan lool. Di ñu di leen ñaanal rek fan wu gudd lool wu ànd ak wér, ba lépp lu ñu yéene ci kër gi, yéene ko ci yoon wi, yoonu Serigne Touba wi, ñu def ko nu ko njortu ak yaakaar. Moom itam ab tànkam ci ak taalibe rek la ko teg, ni ko way juróom daan defee. Suñ Cheikh Baara dañoo wax ne saa yu ko masaana jox ndigal lu jóge ci kër Serigne Touba, bu dee woo ñeneen ñi sax, ay rakkam ak yooyu, danaan ko man bu loolu xewatee jërut nga di ma woo, nee ma rek nangam la, nangam laa la sant. Wax nañ ne su ko masa jox aw sas itam nag, fala bala ma koo gisati, bala moo tegati tànkam ca kër ga, daf ne ko li nga ma santoon a ngi nii. Wàññi ko tegaat ca aw ñaraasam ña daan toog ca wetu Sëñ Cheikh Baara, ñoom ñoo ma nettali lii. Kon sëriñ bi moom fii la tegoon ab tànkam, bëgg lu yaru ci diine, yar ca ak njobootam. Defe naa njaboot gii mu joboote sax nag, sëñ bii moomu ko gën a xam. Njaboot gii mu joboote, ku ci nanguwute jàng ba xam la nga war a xam, mën na laa yamaleeg doom jëm jurut. Kon moom aw jàng moom ak jaamu Yàlla moom ci la tegoon tànkam, ñoom ñii ci lañ ko teg. Soxna maam Awa Mbàkke ngi nii ci biir kër gi, di kenn ci njaboot ak sëñ Abdul Xaadir. Moom itam ak njobootam, moom ci jëmmam waxuma ko, waaye ak njobootam ñoom ñëpp seen tànk ci yoon wi rek lañ ko teg. Kon daal fii daal mooy kër goo xam ne nii mooy këru xettaliku la. Lépp lu fi waay fas daal tey ci màggal gii, lu fi waay fas noo nanga ko faseen, incha Allah noonu nga koy amee. Xissa yu bari mën nañ ko cee nettali, waaye dafa doon lu xat loo xamante ne bi mën nga cee wax lu bari, waaye ñoom ñii di jàllale mën naa am duñ jàllale lépp. Kon dañ koy gàttal rek, dañ koy gàttal rek, di ñaanal sunu sëriñ su baax si daal ak mbokk yu tedd yi nga xam ne ñoo teew fii ngir jëm ñëw doon siyaare sëriñ bi. Noo ngi leen di ñaanal fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Cheikh sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad léegi la jóge fii. Waaw, sëñ Abdou Samad moom itam noo ngi koy sant bu baax, moom mi leen fi yónni, ndax moo yilif As-Samadiyya. As-Samadiyya TV moom mooy ki ko yilif, te ku ne gis na ab taxawaayam ak yaatalem ci yoon wi. Bari na fu yoon wi yegg foo xam ne ni Cheikh Abdoul Samad yeggale na ko fa. Waaye nag jaa yéen ñii nga xam ne yéen a ko nekkal ci yéen illeer yi koy bayal ci tool bi itam, du dañ leen ñaanal bu baax a baax fan wu gudd wu ànd ak wér. Kii soxna Sëriñ Koso mii, maam Thierno mii, ba ñu xamante yàgg na lool, sama wëllëre la bu yàgg a yàgg a yàgg, waaye moom it ci lii rek lan ko xam, yëngu ci yoon wi rek, luy taaral yoonu Cheikhul Khadim wi rek ci la yëngu. Moom ñii mu àndal ñëpp, noo ngi jéggalu bu baax a baax, di balu ak bax lu ci dëngit nu xam ne ci nun rek la, ak it bett gum nu bett. Waaye sëriñ bii nuy waxal loo de, wallahi su waxooloon boppam dara du ci dëng, léppay jub. Kon nag noo ngi jéggalu bu baax a baax, lu ci dëngit ñoo ngi koy jéggalu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV. Macha Allah, Sëriñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax, yow di la gërëm. Kaddu yi nga xam ni moom nga indi mat na te matale na, te day mel ni ki sëriñ bi soxla rek yow mate nga ko sëkk, mooy koo xam ni bu julli jotee Boo ko ne doxal mu mat imaam sëkk, waaye bu liggéey joteet mu mat jëwrin, takk diggam, loolu am na solo. Kon ñu ngi lay sant baax di la gërëm. Li mooy kàddu yi nga xam ni moo jógewoon fii ci kër Serigne Abibou Mbacké ci jataay bu am solo bi seen télévision As-Samadiyya TV doo leen ko indil, di ñaan suñu borom mu defal nu tawféex. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.